Suusung dem ba léegi ñu ngi leen koy xibaar seddagul, ndax nag tool ya nga xam ni dañ koo jox nit mu am fa permis war koo gas, ndax xeer yu ñuul ya fa nekk la war a exploité. Loolu nag fekkoon na nit ñi ñoom jiwoon seeni tool ba noppi nag démb jàppoon nañ, tey ji jàppaat nañ, boole ci nag imaamu raati bu dëkk ba. Ñoom nag lu ëpp 20 fi mu ne nii ñu ngi ci loxoy gendarmerie foofee. Tool yi toll ci 120 hectares yoo xamante ne nii nag moom lañ joxe ci permis bi. Dañ ciy déglu Jigatin, mooy secrétaire général collectif bi nga xam ne nag moom moo ni suufa suusu ngoogu dañ koy aar, ci micro sunu ndaw la foofee ca diwaan ba, Ndey Mati Jang.
Tey jii samedi moo nekk ñaareeli fan, 2 fan yoo xamante ne ay jàmmarloo yu metti moo nekk di am ci diggante village de Suusung nekk ci commune Ndiaganiao ak gendarme yi. Parce que villageois yi dañoo toog mu am ay promoteurs yi ñëw nee ñu suuf si nga xamante ne moom ngeen di béyee, suuf si nga xamante ne moom ngeen di sàmmee, dañoo am kayit bu ñu may ñu exploité ko def fi carrière. Ñu leen fàttali tool yooyu noonu jiwoon nañ ko dugub ba pare, dugub bi sax na ba commencé woon nañ di ko béy. Démb nag la ñu fekk paysans yi ci àll ba ànd ak ay ouvriers yu bëri yu promoteurs yi yónni, ànd également avec des gendarmes, une centaine, soit huit pick-up de gendarmes yi nga xamante dañ ko duy ba mu fees, ñu ñëw ngir tiital population bi. Ci la population bi révolté wu, ñu sànni ay gaz lacrymogène dugg ci kër yi, sànni ay gaz lacrymogène ci biir kër yi nga xamante ne ay pa ak ay mère ak ay xele ñoo fa nekk. Tey samedi également c'est la même situation moo nekk di répété wu. Ñu leen fàttali jeunes yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci àll bi di liggéey, ñu bëri bàyyi nañ seen liggéey, ñëw nañ dëkk bi diggante démb ak tey ngir ñëw assister ñi nga xamante mooy seeni parents. Ñun nag ñu ngi lancé appel aux responsables de ce pays, ñu jël seeni responsabilité, parce que bu ñu toogee ba nga xamante ne bay la xam, sàmm la xam, nga ñëw waxtaanoo jaaroo fenn, ñëw rek ne yow sa suuf si daal dama koy jël, loolu kenn du ko nangu. Dee moom benn yoon lay dee, ak noo mën a deewee rek dee dee la. Te tax ni population bi, paysans yi pare nañu ngir lépp ndax ñu mën leen bàyyil seen suuf si. Li fi nekk di xew, bakkan mën na fi rot. Ñu ngi alerté ay weer yu bëri, ñu ngi mel ni dégguñu ñu, te leer nañu ni dégg nañ ñu. Donc lii nag mooy dernier virage bi, ñu ngi leen koy waxaat, parce que ba nii may wax ak yow nii, population bi ñu ngi jàmmarloo ak ñi nga xamante ne mooy gendarme yi.
Mu ngi noonu kon, bokk na ci ñu jàpp nag foofee imaamu ratib ba. Ñi ñoom seeni tool mi ngi ak ñoom, waaye ndoxum jàmm la ñuy ñaan Yàlla. Seen bët xonq na fi mu ne lool ba ñu jaaxle, ndax boobee ba léegi tawagu fa taw boo xam ne mën nañ cee tàmbali liggéeyub tool yi. Jur ga itam am nañ ci ak jaaxle. Looloo taxoon nag imaamu ratib ba moom woote woon ndaje moo xam ne jàng alxuraan, tuubale ko sunu borom, ñaan mu taw ak jàmm la. Mouhamadul Amin Bopp moom la ñu teewlu ko.
Dañoo toll jamono boo xam ne daanaka ndox mi dafa taxaw te baadoole yaakaarul dara lu dul nawet, te jur yaa ngi sonn lottu lool. Ñu jàpp ne jot na nag ñu dellu suñuy borom, tàllal ko suñuy loxo, ñaan ko ndax mu xool ci jur yi, xool ci doomu adama yi, wàcce ndox. Loolu moo nekkoon sama bu njëkk bi.
Kon yéen booba ba léegi amul benn taw bu mu fa taw. Am na ñoo xam ne dafa tàmbali taxaw, mais yéen daa mel ni bët sebeegu fa.
Waaw, bët suppeegu fii fi ñu toll nii fii moom ba tey jiwooguñu gerte, duñ jiwoon ci dugub, daanaka dafa delluwaat, dañu jiwaat. Ba tey daal tàmbale guñu nawet jamono bi ñu toll nii. Moo tax ñun ñëpp a jaaxle nii jóg bi waat nit ñi ci delluwaat ci suñu borom, ci njéggalu ak istixfaar ak ñaan, julli, jàng alquran, ndax suñu borom changé mbir mi incha allah.
Mu nekkoon imam ba foofee ca Jiloor Jicaak. Ñu wax ci xol bu sedd boo xam ni baykat yi ceeb ya ca Dagana am nañ ko gannaaw dem bi Mabouba Diagne ne jox nañ leen luñ musta joxe ci ay machine, 15 ci moissonneuse batteuse, mooy machine bi koy góob ba noppi daal di koy bojj lépp ci benn yoon. Ñu ne nag léegi loolu bu yegsee moom dootul jar ñuy demati gànnaar di fa wuti ay machine. Bamba ji dana maase Mamadou Diagne.
Mu jiite réseau jigéen ñi yëngatu ci wàllu mbay nekk fii ci zone nord bi ñu naan ka Réfane, kii di Korka Diaw mi ngi rafetlu 15 moissonneuse batteuse yi nga xam ni kii di jëwriñ bi dénk wàllu mbay meeg càmm gi docteur Mabouba Diagne daal na koy jox baykatu ceeb bi féete fii ci biir département bu Dagana. Mu nekk ay machine yoo xam ne ñëw na ci jamono biñ ko soxlaa.
Bu ñu xayma machine yi fi nekkoon mel na téeméer ak nangam mu ngi fii si wale bi, waaye doyul woon pour mu góob tool. Su yokkaatee 15 machine, machine yooyu ñu ne même su capacité machine bu nekk nekk 4 hectares par jour, suñ ko xaymee ak machine yi fi nekkoon, ñu ne suñu dawalee weer ak nangam war nañu pare récolte. Wax dëgg ñu ñëwee tey fekkaat machine yi fi nekkoon, xëy na su Yàlla defee jàmm fekk tawul daañu am sens. Fii ak xëy na 20 jours wala 25 jours fekk tawul daañu am récolte boo xam ne même suñu récolte wul lépp daañu si mun a avancer bu baax a baax.
Muy baykatu ceeb nekk timit chargé formation sous collège producteur de riz yi féete si vallée du fleuve Sénégal, Baba Diallo mi ngi xam leen ni ak moissonneuse batteuse yi li nga xam ne nekkoon na jafe-jafe.
Bu tar muy li jëm si wàllu matériel agricole gi, lii dana am lu mu si saafara.
Machine yi ko góob vraiment mu doon lu jafe lu daanaka dana régler situation ngóob mi si vallée. Ñëw na fu ñu ko doon xaare, ndax ñoo ngi doon dem ba Mauritanie di fa machine, te waa Mauritanie aussi ñu boole koon seen ay machine parce que ñoom dañu war a récolter ba ñëw na fu ñu ko doon séntu. Suñu njaaxle yëpp li nga xamante ne amoon nañ ko réglé na.
Donte sax nguur gi mi ngi def ay effort, waaye producteurs yi féeti fii si vallée du fleuve Sénégal ñi ngi xam ne ni ba tey ñi ngi xaar nguur gi mu daal di def yeneeni effort, ndaxte ñi ngi xam ne ni ren jile emblavé nañ lu toll si 41 000 hectares si ay jafe-jafe. Loolee tax sax ba baykatu ceeb yi di sàkku si indi leen ay machine agricole lu si mel na ay tracteur ak ay moissonneuse batteuse yu bëri. Loolu Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mbett mi service d'hygiène amal ca Mbuur, seet borom taabal yi li ñuy jaay nu ñu koy toggee. Nee nañu diw gi ñu koy toggee baaxut nag, ba tax na nag am na ci ñoo xam ne jox nañ leen ay convocation ngir ñu wuy si wax li ñuy def, fan lañ ko teg ak ndax danañu ko bàyyeem déet. Ndeye Mati Dieng.
Saytu bi lee nag dañ ko def ci fulla bu mat sëkk ci benn ñam, mu di dëwlin bi ñuy jëfandikoo ngir toggal nit ñi ci bërëb ñuy jaayee lekk. Ñi nekk ci service d'hygiène bu Thiès daal di bett jaaykat yu bari.
Waaw, tey bi ñu ñëwee ci pratique bi nga xam ne moom la ñuy def ci formation bi, dañoo tànn ñaari établissement recevant du public, donc benn restaurant classique boo xam ne restaurant moderne la ak benn gargote. Bon, bi ñu jaaree ci restaurant classique bi, gis nañu ne li nga xam ne moom mooy diwlin bi ñuy testé nekk na diwlin bu mucc ayib, donc diwlin boo xam ne baax na. Mais bi ñu ñëwee ci gargote bi nga xam ne moom moo nekk ci boori garage, gis nañu ne diwlin bi nekk na diwlin bu baaxatul, te ba léegi boromam mu ngi continuer woon di ko utiliser. Foofu nag donc dañoo joxe ay instructions ki nga xam ne moom mooy chef de sous-brigade pour mu récupérer diwlin boobu noonu, ba pare jox convocation ki nga xam ne moom mooy responsable.
Capitaine Armand Seck jiite brigade régionale bu hygiène bu Thiès di wéyal ay kàddoom, di xamle ni saytu bu ni mel dinañ koy faral di def ngir gën a aar askan wi.
Sénégal yëpp, incha Allahu rabbi, dinañ approprier li nga xam ne moom mooy contrôle bi, parce que tey jamono dafa dox dox bu tax nu war a ñoŋal suñuy contrôle, surtout ci wàllum science, ndax science lu am solo la ci li nga xam ne moom mooy contrôle de qualité.
File ci département bu Mbour nag, ki fi teewal way jëfandiku yi mooy Serigne Ba, moom sax muy xamle ni itam bëgg na lu ni mel ñuy faral di ko def.
Pour ñu gën a contrôler les établissements, surtout yi acquérir du public comme les restaurants, les tàngalaay ay ñun aussi su sunu kër yi.
Ci jamono nawet bi la ñu nekk, waa service d'hygiène ne dañoo bëgg wattandiku bu baax jàngoro yi nga xamante ne lekk ñam bu sellul moom moo koy andi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Liggéeykat yi nga xam ne nag ñoom ñooy RTS, Rassemblement des travailleurs du Sénégal, nee na appal na gouvernement bi fii ak ñuy màggali ba ñibbisi. Bu ñu déggoowul ci dara nag, dinañu amal marche bu mag boo xam ni dinañu ci laaj payoor yi ñu leen ameel boobee ba léegi. Ñu ni ëpp nañu 30,000 nit yoo xamante ne ni gouvernement bi da leen ameel ay payoor yoo xam ne joxu leen ko. Coordonnateur kuréel bi di Boubacar Fall, ñu teewlu ko ci.
Dañoo defoon benn conférence de presse populaire pour alerter opinion nationale ak internationale, la société civile, les centrales syndicales, les hommes politiques par rapport à la situation des rassemblements des travailleurs, les travailleurs licenciés qui sont au nombre, ñu ngi toll ci 30 633. Léegi ñu doon nag wax opinion bi que bël boobu ba léegi gars yi centrale syndicale bu ñu signé pacte bi amagul benn avancée bu ci am. Donc ñun nag jox nañu ultimatum gouvernement bi pour ñu toog waxtaan. Loolu mu ne waxtaan, loolu mu ne xeex, que ñu ngi dox dig daje. Sénégalais yi pare nañu pour waxtaan, mais pare nañu aussi pour xeex ba ñu am jàmm. Te ñu ngi jox, incha Allahu rabbi, opinion bi, homme politique yi, état central beeg, que après Magal, incha Allahu rabbi, nous allons passer à la vitesse supérieure, parce que 9 mois voire 10 mois sans salaire nga nekk fii Sénégal, ñu dàq la sa dang joom yàqu. Jamono jii nii am na suñuy rakk wala suñuy sœurs yi nga xamante ñu ngi doon def bac, mujj ñu sax yeggale année bi parce que ñun ñoo leen doon fayal. Loolu moo waraloon nag ñu defoon conférence de presse populaire boobu ak waa Y'en a marre. CNTS/FC ñëwoon na, CNTS ñëwoon na, avec aussi la coordination de CDS, mooy Conférence pour la démocratie et le socialisme bi nga xamante ni l'ancien ministre du travail Samba Sy moo ko jiite.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Politique beeg Farba Ngom, tey jii ndaje mu mag boo xamante ne nii ma nga amee woon ca Ourossogui, ñu fa doon sàkku nag ñu bàyyi ko mu génn kaso bi. Marche bu njëkk boo xam ne am nañ ci ndigal nag bi mu duggee kaso léegi, moom député Agnam maire bi. Loolee nag ñu ni wérug yaramam buñ ko bàyyee ci kaso bi mën naa jur lu kenn xamul fi mu ne nii, ndax ànduñ ñoom ñaar. Ali Bandel Ñang.
Bu mag ba jéggi dayoo la apéris si Matam gonto woon ci mbedd Ourossogui. Farandoowu Farba Ngom yi di sàkku ñu féexal ko, génne ko ci kaso, doon amal ab manifestation. Ñu bawoo nag ci mbooleem gox yi Dande Mayo ba Jéeri, ay junni junni doomi adama kon ñoo dox takk ay brassard yu rouge. Abdoul Aziz Diop, adjoint au maire bu Agnam.
Dañuy sant Yàlla, gërëm population du Fouta, remercier tous les dignitaires di dignes fils du Fouta. Ñu am nag ndigal suñu xalifa Thierno Mama Lamine lii, mais nag di jaajëfal suñu doom ñu nekk bitim réew. Lépp liñ fi dépensé, lépp alal la suñu doom ñu nekk bitim réew, ndaxte xam njëriñu Alaji Farba Ngom.
Délégation bu bawoo secrétariat exécutif national bu APR, chroniqueur bi di Amadou Fall di exprimer ak métitam.
Ba ñu ñëwee Fouta gis, parce que Fouta dafa jóg ne bàyyi leen sama doom. Fouta nee na depuis ba ñu jàppee Farba Ngom dañoo xiif. Moo tax la Fouta s'est mobilisé. Mobilisation bi du gouvernement bi nga xam ni dañoo tële, benn réalisation la ñu am, mooy l'arrestation, le kidnapping de ses opposants. War nañ tiit Fouta de Macky Sall mënu ci ko woon ñàkk autorisé, suñ ko defuloon gis musiba.
Ci turu cadre yu bokk ci Matam ci nekk ci APR, Al Ousseynou Ndiaye nekk maire bu Wodobere jàpp ni message bi ñuy bëgg a lancé kilifa yi xanaa dina dugg ci seen nopp.
Ñaxtu bii de, li ko waral mooy que Farba daa feebar et docteur yi nee nañ ko def feebar, mënul des ci kaso bi. Ñu laaj nguur gi libéré ko pour respecter le règlement et la constitution du Sénégal. Population bi wane na que Farba dafa leen manqué.
Mbir mi nag mu ngi amee ci coordination maître Moussa Bocar Thiam. Marche bi la itam bokkoon na ci Amadou Mame Diop, nekkoon njiitalu Assemblée nationale, ak ancien ministre Augustin Tine. Di fàttali nag manifestation bi mu ngi amee gannaaw bi ko préfet Matam autorisé, ba sax takk der yu bare bari daal di koy encadré ba mu jeexee ci carrefour bu Ourossogui. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Nattangoom bi mu bokkal Assemblée nationale, bokk ak moom APR, di Thérèse Faye, moom fal nañ ko mu jiite commission affaires monétaires et financières parlement panafricain. Moom nee na nag commission boobu mu jiite nag mooy préparer lu jëm ci wàllu budget wu parlement wu Afrique boobu. Kam fa wuutu nag dañ ko nommé ministre de l'Intérieur ca Ghana. Mu ñuy leeralal ni li tax moom mu jot ci poste bi, waa Pastef jàppale ko, mooy benn Sénégalais bu nekkoon ca commission boobu, te Sénégal moo waroon na nag jël poste bi ci wote bi. Ñu déglu ko ci moom Thérèse Faye ci suñu jokkoog moom ca Johannesburg ga yëf yi amee.
La commission des affaires monétaires et financières dafa fekk ne Afrique de l'Ouest moo ko doon diriger. Ñu ñëwee nag fekk ki nga xam moom mooy le ministre de l'Intérieur du Ghana, moom moo ko yoroon. Bu ñu ko falee ministre de l'Intérieur, poste bi vacant. Bu ñu ñëwee ci session bii nii, ci la ñu discuter, ñu ne il faut ñu xool au niveau de l'Afrique de l'Ouest ñan ñoo ko mën a yor. Ci la vraiment la ñu amee soutien au pays yëpp. Ñu ciy remercier la Côte d'Ivoire, le Sénégal surtout, mais aussi Gambie, Libéria, bref ñëpp excepté Nigéria bi nga xam ne tamit amoon na candidat wa. Pratiquement tous les pays du caucus de l'Afrique de l'Ouest ñu désigné le Sénégal. Il se trouve que man maa nekkoon membre de cette commission là, nekk sénégalais. Noonu la vote bi demee.
Lu tax waa Pastef jàppale la, amuñu woon candidat?
Non, xam nga Makumba, fii moom bu ñu génnee, wax dëgg fa Yàlla, du ñu wax affaire de parti. Sénégal lañ fi nekkal. Te vraiment dama leen di gërëm tamit. Foog naa ne que dóorante bi, mbëkkante bi Sénégal, mais bu ñu génnee, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëpp Sénégal lañuy dawal. Dafa fekk ne rek waa Pastef ñoom ñu ngi ci yeneen commission. Il se trouve que dans la commission des affaires monétaires et financières, j'étais la seule Sénégalaise inscrite là-bas.
Kon léegi yow, lan mooy seen mission ci commission boobu nga xam ne yaa ko jiite léegi?
Commission bi, de un, ñun ñooy examiner et adopter li nga xamante ne moom mooy projet de budget bi de l'Union, du Parlement. C'est su ma nee projet de budget tey, par exemple tey jii gouvernement bi bu amee bu décembre bi jot dina ñëw défendre budget au niveau de l'Assemblée nationale. Bu ñu examiner projet de budget bi, dinañ ko jox li nga xam moom mooy bureau bi, c'est-à-dire le président du Parlement et les quatre vice-présidents. Bu ñu paree ci loolu, ñooñu budget boobu buñ ko valider au niveau du bureau, dinañ ko andi léegi fi nga xamante ne moom mooy au niveau du Parlement en plénière pour que député yi approuvé ko.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Bisub tey bi ci la ñuy amal kon waxtaane lépp lu jëm ci nag conservation écosystème des mangroves, mooy nu ñuy def nag ba fa mu ne mu yokk waaye bañ a wàññeeku. Looloo tax nag xeetu garab yooyu nga xam ne Siin ak Saalum ak Casamance la ñuy ëpp luñ koy faral di gis nag, njëmbataat gi ngir liñ ci mébét mën a sotti mi ngi doon am. Maye Jom mooy présidente union locale bu Marloj, ñu déglu ko ci micro Salimata Aw.
Mangrove foo ko àpp rek weesu na fa, ndax boo gisee tey ñuy sonn di def repiquage mangrove, mooy xam ne jën yi Fii la ñuy juree, paañ yi fii la ñuy juree, tuufa yi fii la ñuy juree. Te bu njëkk xamuñu woon sax li nga xamante ne mooy importance su mangrove bi, ndax mangrove dañu jàppoon ne boo demee dem uti matt ñëw taal sa néeg, bu yàqoo nga ut bant, boo buggee defar sa kër nga dem. Loolu lañ doon def bu njëkk. Mais bu ñuy dox di dox, jamono di dox, ñu xam ne mangrove dëgg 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 mooy suñu njëriñ. Ndax tey su ma la waxee ne tey fu ma taxaw nii tey, mangrove mooy suñu salaire laa mun a wax. Ñu ne géej ñoomin ka amul salaire, mais géej moo koy fay, parce que ci la ñuy ut tuufa ñëw yóbbu ci suñu njaboot, paañ noonu. Loolu moo tax ñu ne fonctionnaire u géej lañu, géej moo ñuy fay. Tey dañu taxaw pour gën a dëggal, gën a fësal li nga xamante ne moom la ñuy liggéey, parce que ñun bàyyiwuñu benn at bu ne dañuy bëgg de reboiser. État lu ko waroon defu ko, ndax état xam na ne fii delta ay jigéen ñoo fi ne di combattre li nga xamante ne mooy reboisement mangrove. Kon état xam na li fi nekk, bu ñëwee accompagner ñu, ñu ngi ci, bu ñëwul tamit ñoo ngi ci. Mais lu gënoon nag mu ñëw seet li nga xamante ne moom la jigéenu delta yi di daj, mu jàpp ci.
Bu suba ak jàmm incha Allah dinañu leen dégtal reportage boo xam ne grand reportage ci gone yeeg seenub liggéey, fu ci mel ni ci marché yi, ci quai de pêche yi, ak léeg-léeg loo xamante ne nii nag ñu wéet wéetaay woo xamante ne nii gone warta waree su ko mën a sàgganee noonee. Loolee nag lii pàcc la ci reportage boobu ñu leen di dégtal, nga xam da ngeen ci ànd ak Ummu Kalsum li.
Man dama jàng ba bàyyi.
Ban classe nga doon def?
CM2.
CM2. Fan nga bàyyi?
Dara, jàng ma arrêté, dama xamul dara, mais jàng métier bu mokkal, saa soo wàccee mu jox la dara.
Léegi dara boobu yow noo koy def?
Denc ko. Waaw, boo dencee bu matee nga jox sa yaay.
Bu ñu jógee foofu, jël nañu ab woto dem fële ci marché bu foofu itamit dawalkatu charrette yi ña ngay xaar.
Ñu doore ko ak Afrobasket jigéen ñi ca Côte d'Ivoire door na kon tey. Sénégal moo joué match bu njëkk bi, daan bu métti waa Guinée Conakry 92 à 48, ëppale leen kon 44 points, 44 poñ kon moo nekk diggante ñaari équipe yi. Ki gën a ràññeeku nag ci match bi, Ndioma Kane di wuyoo, daal di dugal 20 poñ. Ñu déglu ko kon ak suñu naataangoo yu RTS.
En fait, mën naa wax ni lépp like staff bi la ak équipe bi, parce que genre bu du woon ñoom tey du ma nekk meilleure joueuse like, parce que du question ko man maay dugal rek, man maay def match. Non, non, dañoo doon basket collectif, loolu moo tax ñu gagné match bi. Ami man mën naa wax que ni genre basket man yaakaar man que ni mën naa si am pression, parce que loo xamante ne dama ko bëgg la. Soo dama def match bu nekk ak ni ñu koy joué, soo ñun match bu nekk final la si ñun, loolu moo tax.
Final la kon ci gaynde yu Sénégal am kon entrée bu mucc ayib foofule ca Abidjan. Ñi di waa Nigéria ñoom it kon ñooy champion d'Afrique en titre, ñëpp doo leen xaar, ñoom tamit wuyu nañu 92 points comme Sénégal lañ dugal kon 45 bu pour Rwanda. Kon door yu métti tamit lañ leen door Rwanda. Sunu mbokk kon di Cheikh Sarr moo leen di tàggat, Cheikh Sarr bi nekkoon kon sélectionneur gaynde yu Sénégal. Ñu déglu ko kon kàddu yi mu yëkkati bi match bi jeexee.
Mais je pense qu'on était un peu surexcité par rapport à notre niveau. Mais quand tu joues premier
Yaakaar naa ne dañoo xawoon ëppal tuuti soo xoolee ak sunu niveau bi ñu am, waaye match bu njëkk contre équipe olympienne bu mel ni Nigéria waroo def ay erreur, te ñun def nañu erreur yu bëri, def nañu ëpp 20 pertes de balle, moo tax ñu punir ñi. Xam nañ ni niveau yi wuute nañu, waaye doo jongante ak équipe bu mag te doo ànd ak agressivité. Waaye wane nañ li ñu mën ni suñu mënoon téye bal bi sax lu gën a bëri nañ doon def différence ci jeu bi. Waaye yëf yi demeel noonu ndax ñàkk nañu ay bal yu bëri, mu daal di changer sax joueuse boo xamante ne ci kaw lay jouer, mu nekk meneuse. Loolu nag xaw a ralentir suñu jeu. Nigéria nag équipe bu mag la, pour nga gagner leen il faut nga am ay joueuses yu njool teg leen pression, te ñun amuñu ko woon.
Pour les battre, il faudrait avoir la taille, savoir switcher et mettre la pression sur elle.
Ginnaaw kon Cheikh Sarr kon mi doon tàggat équipe bu Rwanda.
Te Nigéria daan leen. Ci yeneen match yi amoon tey, jàppale ni Côte d'Ivoire mi organisé moo daan Égypte 75-63. Match bu mujj bi kon ci kanam tuuti 21h30 lay door, diggante Mali ak Soudan du Sud. Ñu waxtaanee léegi basket ba léegi ak équipe nationale di góor ñi. Laata ñuy dem kon Sénégal, match am ñaareelam kon dina am digganteem ak Ouganda ca Palais des Sports bu Treichville lundi lay doon bu 12h jotee le Sénégal di amal ñaareelu match am. Waaye ci groupe am, groupe C bi, jàppale ni kon Ouganda ak Guinée ñooy jongante suba bu 12h jotee. Équipe nationale góor ñi ñoom it di waajal Afro basket bi ñu amal du 12 ba le 24 août fële ca Angola. Ci match xarito bi ñu doon amal tey ca INSEP bu Paris, gaynde yu Sénégal ñoo daan éléphant yu Côte d'Ivoire nekk vice-champion d'Afrique en titre 96-92. Sénégal kon dina amalaat match xarito digganteem ak équipe de France lundi lay doon 28 juillet. Ndaw Ngagne Desagana Diop ñoom it kon dinañu amalaat beneen tournoi international ca Italie diggante 29 ak 5 août. Match bu mujj di match xarito bi ñuy amal seen diggante ak Madagascar lay doon, ñu koy jongante kon fële ca Angola laata ñuy dugg ci Coupe d'Afrique bi. Waxtaanee beneen Coupe d'Afrique bu karaté di am jamono yi ca Abuja ca Nigéria. Ginnaaw kon médaille d'or bi ñu amoon démb ci cadet yi, kii di Mamboy Faye nekk na champion d'Afrique ci catégorie moins de 53 kilogrammes yi ci kon junior yi la. Moom bu ngi bokk ci dojo Daraji bu feu Sensei El Hadj Diagne. Mamboy Faye kon daal di am médaille d'or bi ñëw yokku ci médaille yu Sénégal am. Sénégal jamono yi ñetti médaille d'or la amagum, benn médaille d'argent ak benn médaille de bronze. Jongante kon day wéy ba suba ci dimanche bi foofule ca Abuja ak ñi di final kon senior yi nga xamante ni kon dinañu dugg ci jongante yooyule ci championnat d'Afrique. Ñu waxtaanee léegi football, dem fële ca Maroc. Ñuy amal tey final kaanu jigéen ñi diggante Maroc ak Nigéria. Fekk fa sunu ndaw Soda Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Youssouf Bodian.
Yaa ngi jamono yi ca stade bu Rabat bi di seetaan final bi. Ñu ngi ci seconde période bi, fan la match bi toll?
Waa, jàppal nañ ni Youssouf Bodian, ñu ngi ci 66 minutes de jeu, waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Maroc ñoom ñoo daal di jiitu gannaaw ba ñu dugalee ñaari bal. Waaye léegi léegi rek la Nigéria daal di réduire li nga xamante ni moom moo di score bi ci ab penalty boo xamante ni am nañ ko, ki nga xam ni moom moo di Ijeoma Esther daal di koy dugal ci 74e minute de jeu. Jàppal nag ñaari but Maroc yi, benn bi mi ngi dugg ci 15 minutes de jeu, seen capitaine moom moo ko daal di dugal di Ghislaine Chebbak. Ki nga xamante ni moom moo di Sana Massoudi daal di dugal ñaareelu but bi ci 25e minute de jeu. Te tamit foofu da ngay jàpp rek ni Youssouf Bodian, kii di seen capitaine di Ghislaine Chebbak moom dina rek daal di doon li nga xamante ni moom moo di meilleur buteur, ndaxte bi moo nekk juróomeelu but bu muy dugal, ne moom ak Ngenaar Ndiaye bu Sénégal ñoom ñoo tolloo woon, ku ci nekk ñeenti but la amoon. Waaye léegi nag ak but bi mu dugal nii day rek daal di dépassé Ngenaar, daal di am juróomi but. Jàppal daal fii ci final stade olympique bu Rabat, Maroc moo jiitoogum 2, Nigéria topp ci ginnaawam am 1.
Jaajëf Soda. Ñu fàttali ni Maroc musagul gagné li di Coupe d'Afrique des Nations ci jigéen ñi. Daaw plutôt 2022 ñoo final woon, Afrique du Sud daan leen seen kanam public. Nigéria nag moom moo yor record bi, gagné na ko juróom-ñeenti yoon. Kon Maroc moo mëne 2 bal ci 1. Ñu ngi ci ñaareelu période bi. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee kon li di élection yi jamono yi ak yeesal instance fédération sénégalaise bu football. Maître Pape Sidi Lo di président ligue de football bu Thiès, moom la ñu fal ci bopp kon collège kon président ligue régionale yi. Moom kon poste ñetteelu vice président ci bureau fédéral bi di ñëw moom moo koy occupé. Moom kon peut-être Pape Sidi Lo. Am na yeneen ñeenti président ligue régionale yu ñu fal ngeen ñu bokk kon ci comité exécutif bu fédération sénégalaise bu football. Bokk na ci Yaya Balde bu ligue bu Kolda, sunu natango di Bakary Cissé jiite kon ligue bu Ziguinchor, Cheikh Amadou Bamba Ba jiite ligue bu Saint-Louis ak Mamadou Mbaye bu ligue bu Ndakaaru, nekk tamit président bu kon AGEL bu Rufisque.
Jàppale ni kon le 29 juillet ci la ñuy amal élection ngir fal ki jiite Ligue sénégalaise de football professionnel. Le 2 août la ñuy amal élection président fédération sénégalaise bu football. Ba tax na kon campagne bi di wéy ci juróom-ñaari candidat yi. Madi Touré moom tey association nationale bu presse sportive bu Sénégal moo ko invité woon ngir daal di déglu kon li muy proposé di programme am ci wàllum sukkali football bu Sénégal. Ab pàcc kon ci kàddu yu mu yëkkati ci ndaje boobule, ñu déglu ko ci.
On ne peut pas être juge et partie. Yow yaay gérer la ligue professionnelle, yow yaa war a andi xaalis pour la ligue professionnelle, andi même pour les clubs amateurs, yaa war a andi xaalis aussi dugal ko ci kees bi. Moo tax on a dit c'est préférable aujourd'hui que le premier vice-président revienne au club amateur. Marketing bi moo nar a aujourd'hui en andi aussi des ressources additionnelles. Un Sénégalais sur deux aujourd'hui porte un maillot. Soo xoolee ci salle bi tey, am na ku sol tey maillot. Au lieu may gis maillot tey Real, même su fekkee c'est un supporter de Real, je préfère aujourd'hui ñu jaay suñu maillot que ñëpp du koy sol, parce que après dafa am benn concours boo xam ne on le fera avec un concours pour le maillot national ñëpp gis, parce que ëllëg bu ñu defee concours bi dafa am yàgg, y a tellement d'éléments dans notre programme yoo xam ne on ne veut plus le dire en public, parce que mais aujourd'hui je suis avec la presse, comme li aujourd'hui Abdoulaye wax, presse bi dinaa leen wax yëpp li ñu war a def pour que ëllëg ku fi ñëw dinañu ne ah, le 26 juillet l'équipe de Mali avait dit ça. Donc tey presse bi lépp loo xam ne jekk ñëpp dañ ko wax presse bi, parce que presse bi moo nar a nekk suñu avocat demain s'il y a un problème.
Maître Augustin Senghor moom it door campagne am ci bët gànnaar réew mi, ci étape Louga bi tamit ni ki démb daal di yëkkati ay kaddu ngir xamal acteur football bi lan la fas yéene kon suñ ko falee ngir mu continuer kon liggéey bu mu door depuis 2009. Ñu déglu ko ak Nafissatou Ndiaye.
Dañoo nekk ci yoon di ko doxal 2009 ak léegi ñu ngi fi, waaye bés bu ñuy wax rek ñu ngi wax ci xememte fi nga xamante ni si ñoo ngi ko teg si suñu kanam. Xam ngeen ne wax naa leen ko, am na ci ay secteurs yu bëri yoo xamante ni ñuy dox, waaye nag war nañoo fexe ba gën ko dëgëral. Yorinu équipe nationale, performance yi au niveau international war nañ koo gën a dooleel. Am na ci yeneen càkkutéef yoo xamante ni si war nañu yokk seen kattan, rawatina football bi nga xamante ni moom lañ def ci biir réew mi. Wax naa itam lu am solo ci football amateur, ndax itam booy xool centre de football yi dañ leen a war a yokk. Football amateur ci boolem dimension, muy jigéen wala ci góor ñi. Tey jii ñu ngi ci Liga, te xam nañ ne fii benn groupe rek ci wàllum jigéen moo fi am, te xam ngeen ne football bi dañ cee war a dugal ay pàcc-pàcc yu wuute, ndax itam fii ci Louga war na am équipe boo xamante ni si moo ñaan ski bistroko wala sax futsal, ndax xam ngeen ni foofee ca Lompoul lu mun a nekk la ñu am fa terrain boo xamante ni si dafay yëngatu ci wàllum bistroko, ndax itam yaakaar naa ne loolee mun na suqali bu baax football local bi, te dina tax bu ñu méngale ko ak football bi nga xamante ni moom la suñu équipe nationale football. Am na ci ay jéego yoo xamante ni si def nañ ko, dinañ ci gën a liggéey, waaye tamit am na yoo xamante ni ay rëq-rëq la ak jafe-jafe yoo xamante ni si tax na bu ñu am jafe-jafe ngir atteindre au beneen niveau. Lu weesu loolu, wàllum yorin gi danañ ko gën a dooleel, gouvernance administrative, fexe ba càmbaraat statut yi, te wax naa leen ne amul kenn ku gën a mieux placé man mi ngir rek ñu fexe ba piloté wàllum coppite ci wàllum football googee. Ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo ngir indi nag ay coppite ci wàllum mag yoon, taxawal ab tribunal arbitral boo xamante ni ci wàllum football dafay indi ay pàcc yu yaatu suñu bëgg-bëgg. Dinañ ci liggéey bu baax a baax. Ñu ngi nag ci cappaandaw gi, xam ngeen nag statut yu bees yi daanaka jeex na lépp nag ngir valider ko ci mandat bi nga xamante ni si moo nekk nii.
Donc tout ça, on doit le valider au cours de ce mandat-là.
Maître Augustin Senghor kon nekk candidat. Beneen candidat di Abdoulaye Fall, moom it mu ngi wër kon acteur football yi, muy moo présenté leen programme am. Étape Kaolack bi nag la ñuy taxaw, ñu déglu kon ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Gisante ak ñi nga xamee ni ñoo ngànk football bi, waxtaan ak ñoom pour wan leen programme bi nga xamee ni ñun candidat moom la ñu am pour footballu Sénégal, mooy le programme Contrôle Pass bi nga xamee ni li koy jëmal mooy le projet Praxis. Léegi moom lañ leen wanoon pour ñu déglu leen ci aussi, ñu wax ñu ci seen xalaat ak li nga xamee ni ñoom moom lañ ci am comme ay question, ñu mun ci indi ay tontu. Waaw, loolu moom footballu Sénégal ci maanaam football bi ci biir réew mi, loolu mooy problème club yi ak maanaam banqaas yi nga xamee ni yëpp ñoo ko tënk. Problème xaalis boobu am nañ ko. Moo tax ñun ci suñu financement ñu proposé plan boobu nga xamee ni dafay toll ci 10 milliards, nga xamee ni chaque année peut-être dinañ yaakaar mu yokk 20%. Loolu dinañu permettre li nga xamee ni am nañ ko ci, ñu am luñ ci jël séddale ko organes yi ak club yi ba nga xamee ni dina leen xaw a dooleel tuuti. Waaw, loolu moom am nañ ci aussi tontu boo xamee ni plan bi mu ngi ci. Dañuy fexe ba fépp ci Sénégal ki nga xamee ni dañuy waxtaan ak ñi ŋànk maire yi Ak aussi état bi, ministère, ñu xool fépp ci Sénégal besoin yi nga xamee ne am nañ ko ci infrastructure, ñu jéem a xool naka la ñuy amee benn partenariat pour que ñu indi ci ay saafara.
Abdoulaye Fall nekk candidat ci élection kon président fédération sénégalaise bu football. Laata ñuy jeexal ak football bi, ñu waxtaanee match bi ñu doon waxtaanee sànq ak Soda Thiam. Nee nañu kon waa Nigéria dañoo égaliser seen digganteeg équipe bu Maroc, 2-2 la kon ci finalu kaanu jigéen ñi. Final bi kon mu ngi wéy foofule ca Rabat. Fii ci Sénégal moom lañ koy jeexalee bëre door ak Bombardier mi amal kon combat bu mujj ci carrière am ci wàllum lutte avec frappe suba ci dimanche bi ci arène nationale. B52 bu Mbour di daje ak Jackson Junior bu Guédiawaye Mbolo. Bombardier nag muy am jamono yi 48 ans, daal di door kon bëre 95, am 30 combat ak benn, 10 victoire ak juróom-ñeent, 12 défaite la ci am moom Bombardier. Combat bi kon Gaston Production moo ko organisé suba. Ñu ci amal tamit lii di final championnat de lutte avec frappe di CLAF bi dina dox diggante Talfa bu Dor Dorat ak armée bu Ben Barak Mbolo.